Pape ak L'Observateur mi xëy dikk ak ñun ci wàllu lempo boo xam ne nee nañu nguurug Sénégal mi ngi koy topp, toll na ci 85 milliards, mu di ay dette fiscale yoo xam ne entreprise yi ak agence publique yi ñoo ko amel état bu Sénégal. Waa Direction générale des impôts et domaines, journal bi ne ñoo ngi koy wër yëfee ak na mu demee. Ñi ci ëppale ca yooyu les l'impôt, Observateur nañu Industrie chimique du Sénégal mu di ICS ña nga ca l'impôt 10 milliards, 10 milliards. Waa COUD topp ci ak 4 milliards 900 millions. Entente Cadak-Car moom it ak l'impôt bi ñu yore toll na ci 4 milliards 500 millions. Assemblée nationale moom it ma nga ak l'impôt bu toll ci 2 milliards 700 millions. Waa Poste di groupe La Poste ñoom it amee nañu lempo bu toll ci 1 milliard. Loolee Observateur moo ñu ko xëy xibaar ne nag fi mu nekk nii waa Direction générale impôts et domaines amatuñu toogaay, ña ngi koy lijjanti. Sénégal ak Gambie, kan la ñuy toog ba lijjanti jafe-jafe yi ñu nekk? La Sénégal xëy dikk ak ñun ci boobi le xibaar, xëy ñu xamal ne kon la ñu doon séntu mu di waxtaan wa, yëf yi dafa bloqué, demul. Jamono ji kàkk la def. Li tax mu bloqué, laas nañu bu ñu sukkandikoo ci Mankeur Ndiaye, nee na daal waa Gambie dañu nanguwul waxtaan wi di négociation yi amee kon fii ci Sénégal. Sud Quotidien xëy ñu xamal ne ñàkk fuñ ko waxtaane, ñàkk juboo ci fan lañ ko war a waxtaane, moom moo tax kon Gambie ak Sénégal seen waxtaan wi ba fi mu nekk nii defaguñu ko. Ki nga xamante ne ji moo di Mankeur Ndiaye, ministre affaires étrangères, moom moo ko xamle naka démb, di xamle ne lépp loo xamante ne ji waxoon nañu ko ak kilifay Gambie, Sénégal respecté nañu ko. Ñoom ñoo d'accordoon ci ñu def négociation yi ci Ndakaaru ba mu yàgg waa Gambie daal di ciy génnaat. Populaire moom it dikk ci moom i le mbir, mu di lan moo tax waxtaan bi diggante Sénégal ak Gambie wi ñu waroon a def ngir teggi réeroo gi am ci Transgambienne bi, yëf yi kon mujjuta sotti. Yéen kaay bi xëy ñu ko xamal, leeral ñu ko ak kàddu yu bawoo ci ministère affaires étrangères bu Sénégal. Le Quotidien moom xëy dikk ci Yaya Jammeh ak li koy yoot jamono ji. Jammeh mi ngi ci pression, noonu la ko journal bi bindee, ndax Parlement européen, mooy kuréelu ko Union européenne yeeg seenu doxalin, dañu ne réewum Gambie ak nañu fay salfaañee ak yelleefu nit ña foofee di droit de l'homme yi, tax na kon faaw ñu jël ay daan teg ci ndoddal Yaya Jammeh. Ca daan ya bokk na ci ñi nekk ci régime am ñu tere leen ñu tukki. Beneen bi ci toppit, li mu am ñu ajandi ko, maanaam gel des avoirs. Yéen kaay bi nañu lii la Union européenne bëgg, ak it ndimbal li nga xamante ne ñoo ngi koy jox réewum Gambie ñu daal di koy wàññi. Ñu dem ci La Turbine, fekki fa ki newoon ni jamono premier ministre bu Sénégal ci nguurug Abdoulaye Wade, mu di Souleymane Ndéné Ndiaye. Moom Souleymane Ndéné Ndiaye, dialogue di waxtaan wi Macky Sall di nas diggam ak kujjeg politique gi, joxe na ci xalaatam. Li mu ci gis moo di waxtaan wi bu ñu ko def rek dialogue ci diggante Macky Sall ak Parti démocratique Sénégal. Moom Macky Sall moomee, yéenekaay bii di Direct Info nañu mi ngi ciy jafe-jafe, ndax lu aju ci Haut Conseil des collectivités territoriales gi nga xamante ne ji mi ngi ciy pexe taxawal ko ci réew mi, daanaka lépp sotti na. Jafe-jafe bi mooy kan la ko war a jox mu jiite ko, ndax munu koo jox Mbaye Ndiaye di bàyyi Ousmane Tanor Dieng, munu koo jox Ousmane Tanor Dieng di bàyyi Mbaye Ndiaye. Kii di Aminata Touré nag, yéenekaay bi nañu moom ma nga taxaw rek kuur kuuram di xaar ba ñu woo ko mu dem ca. Nañu dem ci Las Pape, jeexale fa ak lu aju ci bile combat Bombardier Rocky Balboa. Ñoo ngi ko fi doon wax, CNG bi tere leen ñu bëre ko. Journal bi nee nañu léegi nag Mali la ñu koy bëree, mu neex CNG bi mu naqari ko.